Alhamdulillah. Benn ñaareelu laajam bi ci alquran mu ne wa in yakaadu, aaya bële jeexal suratu nuun, suratu xalam, nuun wal xalam, aaya ba ko jeexal mu ne boobu itam lay laajte luy firim. Waaw, xam naa ñi laajte ay alquran yi dañ may jéggal, danaa ko firi, waaye ni mu war a jotee dëgg-dëgg mën na ko bañ a jotee, parce que alquran moom dafa laaj toog dal, bàyyi ko xel bu baax. Lakin wa in yakaadu alladina kafaru la yusliquunaka bi absaarihim lama samiu zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Aaya bi xéeféeri Màkka lay wax seen diggante ak yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Maanaam am na ci ñoom ñoo xam ne dañ koo bañ a bañ a bañ a bañ ba nga xam ne maanaam suñ koy xool xooli ni ku bañ nit lañ koy xoolee. Maanaam léeg-léeg nit dana la bañ ba mu yàgg, bu la xoolee rek da nga xam ne kii daf la bañ. Bët boo xam ne bëtu mbañeel ku la koy xool daal da nga koy xam. Waaw, bët boo xam ne borom dafa mel ni ku lay song si. Am na ñu wax sababu nuzul bi ne amoon na genn giit goo xam ne benn famille boo xam ne ñoom su fekkee dañ leen xiifal wala dañoo xiif, buñ la xoolee rek mu jeexital ci yow. Waaw, buñ la xoolee rek mu jeexital ci yow, mën nga am problème. Am na ñu bind loolu, ñii ne déedéet, am na ci ñoo am na ci giir famille boo xam ne seen làmmiñ yi la, buñ waxee ci yow rek, buñ la bañee, buñ la booxuma la, wala ñi móolu la, wala ñi rëbb la rek, dafay jeexital ci yow. Lu ci mën a xew mooy tabi'ab doomu aadama, ni ngeen ko xamee rek, mooy bu bañee dara su koy xool dafay mel ni ku ko bëgg a tampon mu dee benn yoon wala mu jógee fa. Waaw, léeg-léeg nga gis ko la xool ni billaay boo xamoon ni ma la bañee, waaw, wala boo xamoon ni ma la sibee, bët yooyu la ñuy tuddee bëti ku la bëgg a lor. Ñu ne nag yonent Yàlla Muhammad bët yooyu dafa am ñu ko ko daan xool, mooy xéeféeri Makka. Yàlla di ko wax na ko am na ci ñi la bañ sa opposition, am na ci ñoo xam ne de def nañ pexe mu nekk, def nañ pexe mu nekk pour xool la, wala ñi wax ci yow rek nga dee benn yoon, wala ñi gémmiñu la catu la rek nga dee benn yoon. Def nañ lu nekk, waaye nag man Yàlla may sa bodyguard. Waaw, dem nañ bay wax naan yow dof nga, da nga amee rab, ndax li ngay wax ci seen Yàlla yi. Waaw, waaye man may sa bodyguard. Loolu mooy firi bi, mooy tafsir bi. Waaw, mu ne ko wa in yakaadu, jege nañ ñoom ñooñu bañ la. Waaw, wa in yakaadu lazina kafaroo, ñi weddi jege nañ wala xaw nañu. Waaw, ñoom ñi weddi la yusliquunaka, bañ songat la, wala bañ daaneel la, wala bañ nërmal la. Waaw, la yusliquunaka bi absaarim, ci seen xoolin yi, suñ la xoolee daal da nga xam ne ñi dañ la bañ, bëgg nañ laa nërmal sax benn yoon rek, wala ñi catu la nga dee benn yoon ndax bañ. La yusliquunaka bi absaarihim. Loolu kañ la? Mu ne lamaa sami'u zikr, bañ déggee ngay jàng alquran. Alquran daal lañ bañ a dégg. Soo leen waxee alquran daal dañ lay xool bëtam mbañeel, mel ni ku la bëgg a lekkaale. Waaw, waaw, lamaa sami'u zikr wa yaquluuna, danañ ca teg ñoom xéeféer yooyu bañ la, sa opposition, danañ ci teg wa yaquluuna, ñu ne innahu la majnun, kii dafa amee jinne, kii dof la. Waaw, waaw, buñ la xoolee bët yu bon yooyu ak làmmeñ yu bon yooyu, lañ cay teg mooy kii dof la, dafa amee jinne. Suma borom nag tontu ne wa maa huwa innahu la majnun wa maa huwa illa sikrun lil alamin. Yonent Yàlla Muhammad du dof de, fàttalikat la ñeexal mbindeef yi. Wa maa huwa googu mën naa do alquran, mën naa nekk yonent Yàlla Muhammadu, ndax yonent Yàlla Muhammad melo la ci Yàlla, alquran melo la ci Yàlla, benn lañ rek. Buy alquran daf leen di fàttali ñoom mbindeef yi seen borom, buy yonent Yàlla Muhammad itam daf leen di fàttali. Kon yonent Yàlla Muhammad moom wa maa huwa Illa sikrun lil alamin. Waaw, moom dafay fàttali. Kan lay fàttali? Mooy xaalam. Xaalam mooy lu dowul Yàlla rek, xaalam la. Ñi am xel ñoom la ñëw pour gindi leen. Kon nag aaya boobu it li tax xam naa ma laajte ko, ñàkkut ñu bari di ko jëfandikoo. Dañuy wax ne ñaare boo duggee ci mbooloo wala nga ragal cet wala nga ragal bët, cetu làmmiñ wala ceti bët, wala nga ragal daal nit, wala nga ragal daal seytaan yi jógee ci nit, su boobaa boo ko jàngee man nga mucc ci ñoom. Mooy li ko commencé ci wa in yakkaadu ba saar wi jeex. Soo ko jàngee ñaare ci jataay wala ci foo ragal wala ci làmmiñ wala ci bët, Yàlla mën la ca xettali. Fa sukran, asalaamaaleykum.